Waaw, mais beige lii beige bi nga reflété.
Waaw, loolu xam bokkul ak sol sa yére.
Waaw, gis nga beige fii yow.
Man tudduma de.
Yaa mën a sañ-sañ.
Déedéet, kaay la, bu dee solo normal rek.
Lii ban sikk moo ci am?
Kii mën a solo.
Prosper.
Prosper, barke alxuraan ko.
Waaw, yow lu la perte.
Ban sikk moo ci am?
Non, dama lay wax, dama lay wax, daal beeg yére bi ñoo ànd, baxane beeg kii beeg kii bi ñoo ànd. Dama lay wax de, solo kan la def, sol la def.
Bokkuma.
Mu sol claquette bi.
Sañse ak sol sa yére du benn de.
Lépp.
Claquette la sol.
Lépp li naqari Pawlish lépp mooy commentaire yi bi mu jóg.
Claquette la sol, claquette ak grand bu mu am.
Dara naqariw ko.
Claquette ak grand bu fu mu am.
Bi commentaire yi jógee.
Claquette ak grand bu fu mu am. Claquette grand.
Rek Amar Wali jox ma ko.
Claquette ak grand bu fu mu am.
Fekkul sax ma prévoir woon ne lii laay sol.
Ak yow yéen olof
Barke Borom Tuubaa.
Kon yaa ngi confirmé sol sa yére.
yow loo bëggoon a sol?
Li ko naqari.
Loo bëggoon a sol?
Dama ne Li ko naqari.
Commentaire bi la.
Eh, Claquette.
Toogal. Ah.
Ak claquette.
Da ngay jóg taxaw.
Non, claquette laa wax, àndul ak yéen olof.
Wali.
Ah.
Mooy sol sa yére.
Déedéet, kii moo sañse.
Wali.
Ay mocassin la sol yu rafet yu noir, sol ah grand bu noir def ci bu beige, mbaxana beige. Kii yee solo yee ko sol claquette grand def claquette ak mbaxana bu beige bu la lu fa la àndee.
Yaa ñàkk ñaan.
Mais nag service d'hygiène, non, dañuy waxtaan tey, solo service d'hygiène nga sol tey.
Wali.
Non, dañuy waxtaan sérieusement.
Sol sa yére.
Waaw, su waaw, yow day jaawale say teg sol yére, moom dafa sol yére.
Ah, Pawlish yaa dégg.
Da ngaa Da ngaa sol sa yére.
Commentaire bi métti na la nag.
Sa yére nga sol.
Wally Ballago.
Déedéet, am waali bokk ci de.
Da ngaa xam lu ma koy wax.
Ak loo ko mën tax waali bokk ci de.
Waa
Bu ci dugal waaye.
Da ngaa jaawale sañse ak sol sa yére. Yow da ngaa sol sa yére.
Père moom taxaw ci plateau bi.
Wally. Wally Ballago.
Da ngaa sol sa yére de.
Wally Ballago.
Ah, kii moo sañse.
Waaw, d'accord.
Yow tey bu solo aramoon tey.
Dëgg yàlla ko moom.
Yaa nga safara.
Dëgg yàlla.
Tey bu solo aramoon dëgg tey yaa nga safara. Kii yoo sol.
Wally Ballago.
Grand bu la da koy boole.
Waaw, dégg nga
Mara kii bu dugal claquette yi, génn claquette yi, bu dugal claquette, génn claquette, sol ma claquette yi, ay sol ma claquette yi, claquette nga sol yow yu marron beige. Ah, marron yi kenn xam daal mi ngi nii daal.
Waaw, Pawlish, bàyyi ko mu wax ak Wally.
Solo ma, waaw, merci. Xoola claquette yi, Adidas.
Wally Ballago.
Adidas la sol.
Naay.
Ah.
Wally.
Naay.
Wally, ñooñu nga nekkal. Dangay laaj ba kas dëkk Kaolack sant Amar. Sooy toog wala ngay wax wala ngay ànd, dangay ànd ak borom background.
Background ma tawee suma xew ba heure bi moo amee xew.
Ba koo xam ne.
Waaw.
Lépp lu nu ko laaj ci réew mi, mu ne la bërëb sàngam.
Man may xale bu ndaw.
Dama koo ne.
Waaw.
Ban faramaareen moo dëkk gàdd yàlla?
Moo.
Waaw, d'accord Papa, loolu.
Ci kër maam Gumba Farima.
Man bokkuma faramaare, xarit waa laa kese.
Mais xamoo bi
Laaj ko ñi ànd, laaj ko farama, xarit waar laa.
Léegi Jeex na yow, Pawlish.
laaj ko faramaare.
Waaw, lekkoon ko loolu xamoo ko.
Plateau
Laaj ko fara duma faramaareen.
Waaw, loolu.
Xarit waa laa kese laa.
Waaw.
Laaj ko faramaareen ma ngi njëkk ya.
Waaw, Waly, sooy ànd nag da ngay ànd ak koo xam ne.
Waaw.
Même suñ la ginnaaw woo yow Waly.
Waaw.
Laaj ko moom.
Waaw.
Ne ko Waly nangam.
Waaw.
Mu commencé la ko ci ñi ngay àndal ñëpp, teew ñi ngay àndal ñëpp. Ku ci nekk sa maam dama koo xam.
Da nga koy wax ñi téye micro yi ak ñi yor micro yi di waxtaan ak moom, man xaritam laa kese buy ànd ak moom.
Mooy communicateur traditionnel.
Waaw, communication.
Man duma communicateur, historien la.
Déedéet. Ak yow loo mën a wax tey sax claquette yi tey moo la weere.
Ah non, déedéet, non, non, loolu c'est élémentaire.
Non, du élémentaire, du élémentaire de.
Non, non, non.
Ak looy mën di wax tey tii da ngay jaawale solo ak sañse.
Pawlish.
Tey sañse woo leen la.
Waaw. Mais Pawlish nag plateau
Ma talu ma ko.
Omar Waly, Omar Waly yàq nga sa tisi.
Déedéet, Omar Waly.
Yàq Omar, xam na ne xolam yàq. Omar yàq nga sa tisi tey. Omar yàq nga sa tisi de. Yàq nga sa tisi normal. Looy claquette nu ak maraket.
Papa, wuy ma Papa, kii li
Délégué Amar.
Mais da koy dawal vélo.
Délégué Amar kii.
Omar nga koy boole.
De ban Omaro? Waaw, Omaro yow tamit. Non, yow tamit. Waaw, délégué Amar li mu sant Amar.
Boole ma ak sa bopp yow.
Waaw, dëkk Njaarne ak Jéemun ak Gàddiyel.
Yow.
Moo tax ma naan délégué Amar.
Boole ma ak sa bopp.
Mais Omaro yow tamit. Yow tamit non.
Léegi Papa,
Faut pas ma dire ay Omaro ak Waly ñooñu.
Waaw, d'accord.
Ay kii noonu.
Ay xale lañ, d'accord. Léegi Papa.
Boole ma ak sa bopp.
Xoolal li ko nekk commentaire bi la ayca.
Ah, dama ko bëgg a wax tuuti.
Wax ko tuuti ma tontu la tuuti rek. Da nga koy wax ma tontu la tuuti rek.
Waaw, délégué Amar. Waxal ak kii ne ko góor gi du sa morom.
Déedéet, loolu non, du morom, non, waxtaan la.
Barke borom Tuubaa.
Non, waxtaan la, du débat, non, débat la.
Egguma ci wewu dee sax.
Déet, nangu naa parce que sama papa nga, mais débat la, waxtaan la. Am naa droit boo waxee ma tontu la. Loolu
Ñooñu ànd ak Waly ñëpp.
D'accord.
Waaw.
Ku ma ci posé question.
Waaw.
D'accord.
Doo ma tontu wala nga daanu wala may yeew la.
Waa de.
Ku bëgg ñëwal toog.
Man nag du man. Man nag da nga koy laaj.
Barke borom Tuubaa, ñi ànd ak moom laa la wax.
Wool kii.
Képp kuy ànd ak moom.
Wool Youssou Dieng.
Oo Omaro ñoom boo leen wax Man xaritam laa.
Kooku sama doom la, Youssou Dieng sama doom. Youssou Dieng sama doom la.
Non, da koy laaj ñoo xaritam laa.
D'accord, léegi waaw.
Youssou Dieng sama doom la.
Man farama la, xaritam laa.
D'accord, baax na Papa Fall.
Waaw.
Papa kii li ko metti internet ñu ngi lay
Youssou Dieng sama doom la, kooku mooy sëtu wal si la mbenn.
Xaritam. War si la menga.
Waaw, kooku sama doom la.
Léegi Papa nag wuy ma.
Kooku sama doom la.
Waaye boo waxee dama lay tontu de.
Waaw, kooku sama doom la.
Waaye boo waxee dama lay tontu.
Wallaay sama doom la.
Dama lay tontu.
Youssou Dieng sama doom la.
Dama lay tontu de.
Kër yi ñu ngi wàcc pour yow.
Day wàcc.
Pawlish li ko
Lu mu wàcc wàcc wàcc, man la xam nga li man lay wàccal. Am naa droit nit sañse ak solu bokkul.
Déedéet, kii lay wàccal. Kii la wàccal. Léegi dafa mel ni am na ku ci ligne bi, ñu jël ku ci ligne bi xool.
Moom daa solu. Waaw.
Allo, allo. Voilà, 88 le 628 89 90. Donc léegi bu ñëwaatee rek, ba mu ko soufflé rek, ñu daal di leen jël.
Dégloo ma duma ko dama koy
Déedéet,
Ñoom tamit ñu jox ñu seen témoignage. Pawlish baax na, père baax na, yow mën nga sañ sa ñii dañ la sot.
Oh non.
Pawlish,
Kii Omar Wali moo leen tiital.
Ayca.
Omar Wali moo leen tiital.
Li mu sol Li mu sol tey moo gën a ñaaw.
Omar Wali moo leen tiital.
Li mu sol rafet na, mais daal yee ko yàq.
Omar Wali yaa ngi toj dëkk bi de.
Kii yee sañse.
Babacar Mohamed.
Prospère a sañse.
Habib.
Ok.
Prospère yaa sañse.
Khady Faye.
Yow yaa solu Prospère.
Waay, yaa ñàkk ki ñaan.
Yaa barke yonent bi yaa solu.
Ayca, yow rek la ñuy déglu.
Yaa solu nag.
Vraiment yaa ñàkk ki ñaan.
Ayca, les causes.
Tàngaay bi nga sol jasneer xaw ma tàkkal ma.
Ah, tàkkal ma.
Tàkkal ma nga sol de.
Ah, ba Omar Wali ayu kii xeeñul.
Bu dee solo Bu dee solo tàkkal ma, yàlla ma tekki.
Li xeeñul.
Xeeñoo jasneer. Bu dee jasneer la xëy, yàlla ma tekki. Tàkkal ma nga sol.
Kii.
Tàkkal bu laa Laa la ko ndox boo laa ko wàcc boo koy laa ndox mi wàcc.
xeeñul jasneer.
Mi ngi xeeñ jasneer nag, waaye bul ñaan, bul
ndox mi laa ko ndox mi wàcc.
Non, bul tooñ Omar Wali waay.
Laa ndox.
Bul tooñ Omar Wali waay.
Laa ndox bu laa ndox mi mu wàcc de.
Bul tooñ Omar Wali.
Tàkkal ma nga sol.
Papa kii daa iñaan.
Wali da ngaa yor sa mbaal.
Da Làkk na koo xam ne mooy xaritam.
Soo sànnee lu nekk ngay lakk. Sa mbaal nga yor de.
Mooy xaritam, mooy lebu, làkk na loolu.
Waaw.
Jàpp na jën bu mën a jàpp nag.
Kan moom moom Wali.
Maay jën Maay jën bu neex a jàpp, jën bu mën a jàpp.
Yow xamoo fa may Li la commentaire yi nga déggoo.
Maay jën boo ful la. Jën bu xew. Yow lii yow yaa ma déggul yow.
Ayca papa, ayca.
Yaa ma déggul de.
Léegi papa.
Wali bi nga sànnee sa mbaal la ne.
Jàpp na loo xam ne jar naa jàpp. Ki mu jàpp jar a jàpp.
Ayca, ayca, ayca.
Magu géwél ak xale géwél ñu mën a ànd.
Papa jeex na, kii xoolal.
Ah.
Ki ñaan na nga ci moom nekk Pawlish, man dama yaakaaroon.
Man waxuma commentaire yow.
Déedéet, bu commentaire yi jàpp li ñuy wax ci suuf.
Ayca, ayca, oncle Prosper, dañ la dégg.
Merci beaucoup, madame Diop.
Ayca.
Yaa mën a sol waay.
Merci beaucoup, merci.
Bu sol aramoon yaa nga safara.
Merci beaucoup.
Yaa mën a solu Prospère.
Alors gis nga li ñuy waxtaanee nii, madame Diop.
Omar Wali tey toj na fii.
Man dama ci am benn particularité.
Tey Omar
Waaw.
S'il vous plaît, père, s'il vous plaît. Dama ci am benn particularité.
Oui.
Xam nga àdduna loo gis rek ay tolluwaay la. C'est vrai que dunduñu dundu yàgguñu fi lool, waaye am nañu tuuti expérience. Parce que man yàlla dimbale na ma. Ma bokk ci ñi nga xam ne xam nga lu ma gëm man. Man li ma gëm mooy li nga xam ne sunu borom baaxee na ko nit.
Oui.
Mu di la listixaaral wala di la duggal xëlwa, génn digal la ay sarax. Yaa ngi may dégg? Parce que loolu bokk na ci li nga xam ne nit war na ko mën a boole ci programme am, ndax dinañ wax ne sarax dina fànq dee bu ñaaw, dina guddal fan, dina def nangam, dina def nangam, mais dafay fekk ne mu nekk loo xam ne ci listixaar lay doon wala ci dugg xalwa lay doon.
Xamal sa bopp lii, yow du ñeneen. Yow nee nga loolu nga gëm, am na ñu gëm leneen.
Wa je dis déggoo ma ne man.
Waaw, am na lu gëm am ñu gëm leneen.
Déggoo ma ne man.
Yow loolu nga gëm, am na ñoo xam ne charlatan nañu gëm.
Ma ne man, déggoo ma ne Man.
voilà.
Je parle à moi.
Xamal sa bopp.
Waaw, mais évidemment, père.
Waaw, lii yow du ñooñu.
Mais je n'ai jamais dit que Waaw, bàyyi ma ma yeggali li may wax.
Ñu ngi fii liggéey ay doomu aadama.
Mais moom borom laa la woon xam ne dara.
Man non, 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 non.
Léegi alors li tax ma wax loolu mooy c'est très simple, c'est-à-dire tolluwaay la.
Papa, kii jaloux.
Madame Diop Fama, dafa am loo xam ne gis nga sëriñ bi toog moom ak ñeneen ñi mel ne moom. Ñoom maa ngi doon gëm effectivement seen mën-mën, seen def-def. Bu Sénégal jëloon coupe du monde indi ko fi, fas tubaab yépp ñu ne nenga nengaaral, ñu dugal ba doyal, coupe du monde dugg Sénégal. Ba ko tubaab yi organisé ba léegi, ça fait plus de 50 ans musul dugg Afrique.
Billaahi, ñoom rek ñooy jël.
Te lu fiy gàllaaj fi la ne. Am na sax yu gën a garaaw, parce que yi am ci sous région bi ñoo gën a garaaw. Boo demoon tey jii bii di Bénin, ay vaudou lañ lay wax ñoom, ay vaudou. Soxla mooy genre yooyu nga xam ne naan la directeur liir laa soxla, léegi ñu tëral léegi liir lenn ko léegi sotti ko nii. Est-ce que xam fi may waxee? Foofu tolluwaay lay doon, xam nga tolluwaay la. Père wax na ko léegi. Ku nekk libre nga gëm li nga gëm. Man bokk naa ci li nga xam ne man gëw ma liggéey.
Gaw ma liggéey, cela ne veut pas dire que amul. Man Prospère laa wax, gaw ma.
Soo sukk ci sëriñ.
Déedéet. Tu comprends? Alors li may wax ne jàmbaar yi ñu fi doon wax yépp sànq, xam nga sa El Hadj jóg na pa kii nii xare xaw ma nan nu kii nii daaw daaw kii nii ba xare, ñoom ñëpp ci xare lañ leen rey bal tuy nga ne këpp.
Waaw, mais li ma wax muy ci histoire.
Non, waxuma ne nekkul ci histoire, dama ne Sénégal laaj terewule na dee.
Waaw.
Bal tuy nga ne këpp ba ŋaang.
Waaye amoon na de.
Lu leer laa lay wax.
Te danoo gaaw booy laal ñu dee danoo gaaw.
Ah, xam nga
Danoo gaaw de, loolu waxtaan la rek.
Man je fais des analyses et par rapport à ces analyses ci laay gëm wala ci laay ñàkk gëm.
Loolu waxtaan la.
S'il vous plaît.
Dëgg la.
Dama ne bi tubaab bi bëggee ñëw dugg fii rajaxe suñu réew, ñi fi jàkkaar loolu ak seeni gàllaaj yëpp bal tuy ñu ne.